10 000 yi ma waroon a kiiwee.
Moom lañ jël.
Waaw, moom lañ rocci te kiiwuma ko, yëguma ko, dépassé kër gi. Li mu def daal ba rocci ko, man daal loolu man mooy sama problème. Ay ñii ñu ay man.
Lii lan la?
Moom kon yow ñaari 10 000 nga yoroon. Boo ma ko waxutoon du ma ko xam.
Eh, musuma yor ñaari 10 000. Sa ëppal ak sa ràjji ràjji moo tax nga bàyyi fi xaalis bi dem. Su ma génnuwul ba yem ci comme yow borom yu dagg ak yuy laaseek yuy defaru rek moom ngay àndal, buñ fi duggoon jël ko tey jii ma ñàkk. Yow Njóoba lan la? Yow Njóoba li tax mënoo régler? Njóoba liggéey ma booleeg yow, ma séq nag ak yow teraanga. Njóoba ma def la ni doom ji ma jur. Yow Njóoba lan la? Waxuma dara nag, keroog def nga ma ko fii, may reer maag sama jëkkër, toog ak sama nawle, nga daggee yaay dangay tegal waali ba ca topp nga ne danga koo bëgg a saxal. Ñu ni bëy bi war a xar bi nga daan ni man la ñuy wax dañ maa bëgg a dàq, waaye man la patron faral. Eh, fii sama kër la, maa fi ak maa fi géré, maa jéegu kër gi ba lépp weesoo nag. Njóoba maanaam man maa mënatul wax ci bi ma la xamee ba léegi damaa sotteeku. Gis nga ma nii, ku ma gis ne ma lu la dal ñu yaakaar ne sax damay meseer wujj. Léegi nag damaa bëgg nga jël li nga fi am, say kirij ak say clé rek nga abal ma.
Génn dem fan yow tamit nag tànta?
Maanaam dangaa bàyyi, dama laa dàq.
Ah, ay tànta nag yow tamit wax nañ fi lu jar nga ne ma sottee damaa sàmm.
Waaye def nga ko fi.
Ah, waaye nag tànta nag mënoon ngaa bàyyi rek mu jàll.
Yow.
Démb de dem naa seeti Xadi.
Xadi?
Waaw, Xadi suñu jabar. Lenn de laa la yëgal. Bu ma doon sama sago nga teg lépp. Ndax kay ma gis jekk na, tey na, te yaru na.
Loo bëgg a wax foofu? Ma teg lépp ci suuf.
Nga teg lépp ci suuf.
Loo bëgg a wax foofu?
Mais góor ñi bari nañ fi.
Ma teg lépp ci suuf.
Waaw.
Ma chérie, ku ma bett nga. La la Xadi defal lu ma la defalul? Saa yu ma jógee voyage yow rek laay ñëkk xalaat. Bett nga ma, ma chérie. Foogoon naa ne ba ñëpp bàyyee yow da ngay jàpp, ndax ma yow laa am te sa mag dama koo bëgg.
Mënoon ngaa bàyyi tey rek mu jàll ba xam dinaa fi defaat leneen loo may dàqee. Jékki-jékki nii rek, nii nii rek, benn jour rek nga ni ma génn sama kër. Dàq naa
Njóoba génn sama kër.
Ko dàq nga ma nii.
Waaw, bàyyi nga.
15 jours laa fi am, waaye ba ñëwee njëgu weer nga may fay, ndax contrat bi loolu lañ signé.
Maa ngi yow dañoo signé contrat.
Waaw, liggéey boo gis contrat da ciy am. Man maa signé contrat, maa ko signé sama bopp, signé naa 30 000 francs, 30 000 nga may fay.
Eh, damaa waxante woon ak yow ba tabaski passé, waaye Njóoba 15 jours nga fi am. Bëgg a zirik sama kër gi daal di koy naan. Bala nga maa tëltalee sama waa kër nga génn sama kër le premier pile ñëwal taxaw ma fay la.
Damay sottee, y a pas de problème, damay sottee léegi. Waaye nag dëkk bi am na yoon, dinaa la boole yoon yow ñu dal sa kaw.
Njóoba, su ma la toppee nag nga lekk loo ma sama bañ te loolu laay bañ. Njóoba liggéeyoo fi weer waaye wax nga fi lu mat 3 weer. Xam nga lu ma bëgg nga génn sama kër.
Maa ngi dem. Samay bagage nag wàcc ko fa, huissier dina ko jël si.
Huissier? I je gère comme d'hab.
Te bul fàtte ne yow yaa ma présenté Wally, ma bëgg ko nag ba ñëpp xam ko, ñëpp xamee ma Wally. Bu ma def nii te asu dem daf fee ñëw, amul lu ma waxul pour ma bàyyi, te lu ne la ma wax, menacé ma, rangé wu si côté Khady. Man pour man ba nga duggee fii sama côté ngay jëm, parce que man ak yow dañoo yàgg te xam nga ne Wally dama koo bëgg.
Asuma.
Asu moo fi ñëw, amul lu ma waxul di ma menacé, ne xeex bi dinaa ci wéet.
Mooy xeex bi di nga ci wéet.
Lu ne la ma wax.
Xeex bi de dootoo ci wéet te doom ndey, ndax man maay ki lay jàppale. Du maa ne woon tegal lépp ci suuf, yëkkatiwaatal lépp ci kaw. Yow mii de yu yaay ki Wally di takk yow.
Loolu soo ko waxee ma gëm la.
Dañuy jaay seytaane. Na la Wally takk nag nga nekk fi di jaay yaa baax. Du instant bi yaa ngi xam ki la bëgg ak ki la bañ. Danga ñàkk fayda. Dama bëgg nag nga am fulla ak fayda. Nga lekk ba suur, naan ba màndi. Ku tël nga tël. Ñàkk nga fayda trop te bon bu ma doon yow la sax dangay dof dof la sax woo Wally ba mu ñëw. Nga dof dof lu ko téye ko fi ba heure ndogu jot. Xam nga 20 heures bu jotee dootu génn.
Ñu dëgg de.
Nga ñàkk fayda, man nag maa ngi ñëw dem.
Loolu lay def.
20 heures léegi mu jot.
Ay yow day nga toog.
Lan restez chez vous. Dem na.
Xaw ma kañ lay jeex.
Waaye sa kër gi maa dugg ci biir kër gi ba ci sa saal bi, gisuma Njóoba, dégguma baatu Njóoba. Moo yow sa njuumali kan la commencé nelaw ba cëg?
Nelaw musul nelaw.
Mu ni
soo yéexoon tuuti fekk maam Njóoba.
Njóoba ba
dàq naa ko. Déedéet, bu ma xool de.
Dàq yow.
Yow boo ma xoolee tey sama comportement sax nga xam ne sama xol neexul yow. Njóoba day maa ko jox ba mu dem marché. Njóoba tilli tilli ba bàyyi fi dépense bi, ñëw nan ma tànta marché ba daal niñ koy tëje tey di ko ubbi suba, sàcc yi jóg nañu rocci sama xaalis. Njóoba man gis nga man Njóoba man moo ma dépassé léegi man daal.
Saa lan la saa?
Si lan nag yow it?
Ah saa lan moo tax boobu ba léegi ma soxla mënuma laa am?
Oh xoolal sama waay nga, sama gaay, sama waay nga. Temps yi soo gisee temps yëpp gisoo ma. Temps yi carte mémoire moo manqué woon. Sénégal carte mémoire daf fee manqué, ma France sax dafa manqué.
Waa léegi 32 giga di ma koy indi.
Moo tax ba ma amee carte mémoire 32 giga bi commande la, Haïti la jógee.
Haïti.
Haïti la jógee, moo tax ma ñëw nag pour indi la. Man sama waay nga, xam nga yow sama xarit nga, xam nga yow sama waay nga, yow loo bëgg loolu laay def, si loolu laay dox.
Waa dafa leer de.
Waaw.
Sam papa nag.
Xoola paa bi munoo ñëw boole, paa bi sama xarit la. Paa bi chaque jour maa koy dugalal ay alxuraan ci kartam. Bàyyi ma ak paa bi rek.
Daa leer de moom.
Mais waxuma loolu nag, mais gis nga nag temps yaa ngi ci dara de.
Eh bu ma catu. Laalal bant.
Ci bant laa toog nii
di. Mu yéena neel astafurla. Saa neel astafurla.
Kon astafurlaa léegi.
Mu yéena.
Waaw.
Léegi jabaru jàmbur laa di.
Jabaru jàmbur.
Dangay laajte.
Mais nag mere naa la trop.
Mere.
Waaw waaw, mere naa la. Yow man ni ma mel si yow, ni ma mel ak yow, yow ngay am jëkkër man waxoo ma ko.
Saa bu ma mere. Yow xam nga ak confinement bi nii rassemblement lépp lañ tere. Yow te xam nga sama jikkoy papa. Sama papa dañoo ñaan si rek moom, dañoo waxtaan si rek moo tax.
Mais man naa ko xam rek. Man naa xam ne am, mais léegi xoolal léegi loolu amul problème. Mais nag wax dëgg yàlla sa jëkkër xaw ma kan la, waaye war naa koo xam nag ba wax ak moom si say xar baax. Ndax yow yow dangaa baax. Waxtaan ak yow ci say xar baax, waxtaan ak paa bi. Xamal ko kuy paa bi nag, sama paa bi yéen ci man ngeen bokk.
Waaw dafa leer de moom.
Ah.
Loolu de am na moom.
Waa léegi xoolal amul problème, xew bi bis bi moo ko xamee léegi xew bi kañ la?
Yow gis nga bis bu may xew buñ toogee di jàpp bés saa dama lay woo yaay toog jàpp bés.
Maa jàpp bés.
Waaw.
Kon xew bi maa koy toj yasar.
Waa de.
Aw ma temps, maa ngay def.
Daa leer.
Ok.